Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Waaw gars yi, boo leen gisee tey jii ñu xewle, doomu Yëmbal moo xewle, muy Amet. Waaw, muy deretu Yëmbal. Waaw, di safoo Yëmbal, di ko tiitaroo, tuddee boppam Caatu Yëmbal. Kësam lañ taxawal nii, ñu koy laaj lu mu wax ci bis bi ak lépp luñ préparé ak mbër bi.
Aca bisimilah, onze billah mina wali yàlla, jërëjëfe borom Tuuba. Ñuy siyaar ñëpp, di ñaan waa Yëmbal yëpp nañ génn dooleel Caatu Yëmbal. Caatu Yëmbal liggéey na li mu war a liggéey, di ñaan suñu borom mi moom ndam, yàlla na ko defal ndam lu sedd guy ci barki laa ilaaha illallaah.
Mais yow tey jii loo gis ni tey jii Caat bu ko préparé wee, liggéey nga ko loo xam ne nii bu demee loolu lay wane?
Waaw, xam nga làmb nag moom ku nekk da ngay làqatu wàll li ngay liggéey moom du looy wax, looy jëf la ñu gis. Te bu ñu eggee stade incha allah wax nañ ko ko moom xam na lan lay def te loolu rek lay def, te gëm nañ ne bu defee loolu suñu borom dina ko suturaal defal ko ndam quoi.
Waaw, léegi yow tey jii nii moom dafay génn, doomu Yëmbal yëpp génn, léegi yow loo ko mën a conseillé tey jii bu demee mu jëfee ci ko?
Waaw, loolu ñaax la rek, parce que génn nit ñi topp la yombul quoi. Bu la nit ñi toppee li la war mooy nga tey xam li nga bàyyi sa ginnaaw mooy lan. Loolu dong lañ koy ñaax, moom doful parce que yàgg na ci pomi quoi. Boo génnee nit ñi topp la yombut, boo wanee li tax nit ñi topp nag, buñ la toppee après li des mooy nga respecté sa adversaire, jox ko fulla ak fayda, def li nga la war. Yow bu lijjanti moom li mu indi, yow li nga indi rek moo ñor.
Waaw, ñooy kontaan ci kosu Baye Fall bu baax a baax, moom mooy kosu Amet Caatu Yëmbal. Waaw, préparé ko ci anam bu mu waree. Waaw, ñu war a dem jàpp daan, loolu la fi wane.
Akasa macha allah, mbégee day woo waa Yëmbal yëpp ñu dooleel ko rek, Caatu Yëmbal nekk ci kaw, yëngal ci kaw, moom mu yëngal ci suuf, macha allah, ndam rek incha allah.
Waaw, ñu dem xool biir gàlle bi. Waaw, ñoo ngi taxaw ak fii ci koñ bi. Waaw, fii di koñu Caatu Yëmbal, ñu taxawal Baba Jaxal numéro 2 ak doomu ndey Caatu Yëmbal. La wax si làmb ji?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, sant waa Yëmbal gépp, waa Samsam, waa Jamagan, di bëggee ñëpp, di ñaanal sama mag Caat day bëre tey, yàlla na ko yàlla may ndam si kaw Modou Anta 2.
Amiin.
Bilaay na Caat xale la tamit, jàmbaar la, am na jom. Man benn idole la am si làmb te Caat la de, barke Seydina Muhammad. Waaw, di ko ñaanal ndam bu baax a baax nag, dafa yaru. Caat tamit yaa am gën a xam gaynde la quoi. Di ko ñaanal ndam bu baax a baax. Fii heure bi war naa fekk yaa am gën a xam, mais ni mu demee la rek. Boo yi muy bëreel yëpp doo ay moromam, fekk làmb waxul dëgg rek, barke Sëñ Fall.
Yow noo gisee làmb ji?
Ah, mi ndam rek, Caat moom xam na li ko war. Waaw, moom du magu boppam la, kenn du ko conseillé, xam na li ko war.
Ndax gis nañ Caat liggéey na lu mu war a liggéey, état bi moo ngi fa, doole ji moo ngi fa. Léegi yow tey loo koy ñaax ak loo koy dolli laat?
Moom xam na, moom magu boppam la, kenn du ko wax. Moom yaa ngi na si làmb, bëre na, bërewaat, bërewaat, bërewaat. Yaa ngi ne kon bis mënu koo dépassé. Waaw, làmb làmb la rek. Waaw, di ko ñaanal ndam baax baax.
Waaw, ñu taxaw ak doomu ndey Caat, Caatu Yëmbal. Ku ko gis gis Caat, ku ko dégg dégg Caat, ku ko romb sax romb Caat ci wetam. Noo gisee bis bi tey?
Waaw, di siyaare ñëpp, di siyaare ñu teew ñëpp. Waaw, affaire boobu sir ni nga war a Caat moom instant kenn ko conseillé. Moom su tourné xool mbooloo mi rek war na conseillé boppam moom. Booy bi nag mi ngi nekk si laam di pokaleeru rek, na xam ne leen bési góor moo koy bay. Bési.
Nga ni bési.
Modou Anta xool ma bu baax, ma loolu laas moo bu Yëmbal. Nee ko bési góor moo koy bay. Nekk ndey si laam di pokaleeru loolu daw daggul ndey suñu yaram. Barki Serigne Ba su la booy bi tàncee yow. Non, xam ne yow doo ndey ëndey doo booy bu ma taxaw wax loo waaye. Yow booy, yow booy, yaa ne sa laam yow booy, yow loolu may sax keroog man tey arène nationale. Wanaa li mu wanaa la bu baax. Nee naa yow man mii rek mun naa la géem. Billaay wala man seul mun naa la géem. Kii xoolal kii day rabal contrat am laa la wax, mais kii xoolal lii sax nekk woon yoonam. Barki Serigne Bamba, billaay wala ku xool yoonu làmb rek xam na Caat du morom booy yi sax. Mais amaana xool lii tey lii lu ñu war a wane la rek. Te bu soobee yàlla suñu borom dina may ndam set wecc, billaay walaay wa di remercier suñu maire yi nekk fii nag, amul seen fay.
Maire yi togg añi.
Barki Serigne Touba amul seen fay. Billaay wala te booy dem fii ba 6 heures du matin ñu ngi fi fanaan lépp ngir Caat. Moom kenn war ko conseillé, moom xam na bu baax. Doxul dof yaa dese instant góor yëpp pare na, yow zéro suuf booy zéro kaw gi rek noonu la demee nag.
Mu yëngal si suuf ngeen yëngal kaw.
Kaw kase.
Loolu kase la.
Laa du yàgg ak moom sax.
Deretu Yëmbal bi la.
Noonu la demee nag, su yaram mi tàngee rek mooy loolu. Billaay wala Modou Anta, billaay bési, billaay góor a koy bay. Billaay wala wa taala waxu olof laa la wax ak waxu mag laa la wax nag. Waaw, noonu la demee nag, ñun kenn duñu yóbbu vaar.
Waaw, kontaan. Waaw, ziare ziare, ñu taxawal mbës borom farba, borom naataange, borom Yëmbal, xaritu Caatu Yëmbal. Waaw mbës, loo gisee combat bi tey?
Waaw, siyaar nan ginnaaw ba ban sant Yàlla, sant suñuy ñaar waajur, du ñuy képp nekk fii. Waaw, di wax ne laamu ji dañ koy waaj comme ni daan waajee laamu yëpp rek, te waaj bi tamit moom moo gën a pire. Waaw, di wax ne Modou Anta moom na dal bu dal baa rek si kanam nii tuuti ay waxtu rek ñu fekk fa séquence ko, bu xeexee ñu duma ko, bu bëree ñu daan ko.
Gëm nga loolu dina yomb?
Loolu yow lu nekk suñu mbër, yow ñun xam nañ ko. Ñun amaana gi nga mbër mi lu muy def ku ko xamul rek lay jaaxal, mais ñun ñu ko xam, xam bërëm, xam qualité am, ñun ñoo ko xam. Kon Modou Anta moom day pas na xaar lu bëri, lépp lu mu yaakaar si laamu ji rek bu ñëwee fekk lu ko gën a pire.
Fekk lu ko gën a teg sang.
Waaw, fekk lu ko gën a pire, lu ko gën a tàng. Noonu la demee. Ginnaaw booy bi daa tàng de. Dof dama ne la yow looy bañ mu agsi lu ne rek bu ko àppal bis. Si kanam yàggatul. Noonu la demee, ñu waajaat ko lépp. Waaw. Aja Fallou.
Waaw, ñuy wax ak suñu mbër, suñu xarit, suñu lépp, Déranger bu Yëmbal. Déranger, loo gisee bis bi tey?
Waaw Sidi, waaw di la nuyu rek, billaay di nuyu cameraman bi. Booy ga boo ma remercier. Waaw, instant di waaj lépp rek, instant pare sax la ñuy wax daanaka, billaay. Waaw, Modou Anta xaar ñu de. Comme sa turando bu la daanu na yaa si topp nag. Te bii gën a ñaaw sax, billaay noonu la demee nag. Mooy loolu.
Ah, loolu nga gisee bis bi daal tey.
Waaw, instant yii nii waaw yow booy bi mooy loolu.
Sëgg jàpp sigi mu jeex.
Sigi mu jeex. Déggoo ma de, sëgg jàpp sigi mu jeex.
Waaw, kon baax na, yow ñoo ànd si lépp. Waa jaajëf jaajëf sama gaay yi, ñu taxaw ak Boyka mbëru Yëmbal, ku ko gis gis caat, ku ko dégg dégg caat. Waaw Boyka, tey noo gisee bis bi ak noo leen ko préparé ak noo leen ko waajee?
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Di leen ne combat bi moom suñu combat la, parce que dañoo jóge si ay combat yoo xamante ne maanaam suñu borom daa dogal dañoo may ñu ñàkk quoi.
Combat bi daal da leen a ñor.
Waaw, combat bi dañoo ñor. Parce que boo xoolee mobilisation bi te Yëmbal, boo xoolee écurie bi kenn desul, ñëpp a ñëw. Parce que caat ñëpp a ko yéene, parce que gis nañ, xam nañ combat bi lu mu sa daj. Barke Seydina Mohamed doon entraîné matin soir, ñoo ko contactandoo combat bi nii, billaay walaay talaay. Te maam la moom waxul dëgg rek, mais Caat Yëmbal champion la, barke Seydina Mohamed. Te booy bii nii ñuy bëre nii fukkam Caat Yëmbal moo ko mën, barke Seydina Mohamed. Mais laa moom waxul dëgg, di ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, di woo ñëpp, Yëmbal yëpp, wax la ñu génn jàppale seen doom.
Yëmbal yëpp kay génn nañ.
Yëmbal yëpp génn nañ, mais damaa bëgg ñu gën a génn. Instant yii nii lu ma gis nii doyaguma, damaa bëgg tey waa Modou Anta tey jii nii, comprendre nga, lu booy naan day déwoo suuf si, damaa bëgg mu déwoo suuf si tey, billaay walaay taalaay.
Gëm nga mu diwoo suuf si bu baax.
Da koy déwoo, barke Seydina Mohamed.
Loolu la ñuy ñaan.
Billaahi, loolu la ñuy ñaan, day daw rek mooy loolu.
Kontaan nañ ci Boyka bu. Waa gars yi, ñoo ngi toog ak fii tey fii te Jali, ku ko xam xam Jali Birama Thior, ku ko dégg dégg Jali Birama Thior, mu nekk ci écurie Jali Birama Thior, ñuy représenté ñun ñëpp, Yëmbal la ñuy représenté. Léegi yow loo gisee yow combat amee tey?
Waaw, dara moom préparé na lu mu war a préparé. Moom xam na yàggul, yàgg na dugg stade quoi, nekkul benn fa ñaata combat la am na 13 combat. Kon moom xam na lu mu war a indi quoi. Ñun la leen koy ñaan mooy defar na lépp, préparé na lépp, na tey daal lan koy ñaan tey, na tey la, tey bisum ndam la, tey moom bisum ndam la, na tey rek.
Est-ce que na tey kenn du ko kenn dina ko conseil mbër boo xam ne ni yàgg na dem arène nationale?
Waaw, moo tax ñun xam ne dañoo xam ne yu bëri lu combat yu bëri loolu mooy tax mu koy ñàkk quoi. Loolu moo tax ñu ne ko tey na teey, combat yu bëri looloo koy ñàkk la, nekkul dañ koy mën de wala nekkul du indi doole, day indi doole, indi lépp, waaye ëpp xaw a teeyul bi quoi moo koy ñàkk loolu bëri. Moo la tey ñu bëgg moom mu teey, jël temps bu mu yàqamte dara. Bu nekkee doole am na ko, bu nekkee bëre mën na bëre.
Te tey gis nañ ci moom ko su Baye Fall nee na moom li war yëpp dina ko def, kon yéen tamit li leen war yëpp def ngeen ko. Kon tey jii yow noo gisee tey Ameth bu demee ak ni mu war a taxawoo ak ni mu nan la war a bëree?
Waaw, bëre bi moom laa lay wax rek, na bëre bi comme coach Baye Fall lu mu wax, bëre Baye Fall moo ko préparé, xam na lépp. Waaw, fekkee doole am na ko, bu fekkee bëre mu ngi koy def comme lu coach Baye Fall wax rek, na préparé, na teey. Waaw, bëre boo xam ne war na bëree. Waaw, bu ñëwee nañ, bu ñëwee naka xaar, bu ñëwul rek mu ñëw.
Léegi yow tey looy teg Modou Anta, lan nga koy wax Modou Anta?
Waaw, Modou Anta, waaw, Modou Anta amul lu mu koy wax, amul leneen lu mu koy wax, lu sequ ñoo moom dara.
Doo ko wax mu taxaw wala mu dëggal bopp?
Non, ñu sequ ñoo moom dara, ñun victoire rek lañ seq ak moom, amoo moom victoire, bàyyi ko mu dem, Yàlla may ko jàmm, waaw.
Kon baax na. Baye Tapha Tine.
Moom kilifa la moom. Ajuma ci caaxaan ne.
Kii mooy Baye Tapha Tine, borom Yëmbal, borom sam-sam, borom naataange, borom farba. Baye Tapha Tine, tey noo gisee combat bi ak noo leen waajee combat ak noo leen préparé combat bi?
Noo leen waajee combat bi ak noo leen préparé combat bi?
Waay mu wax. Waay sa waay mu wax. Na buur wax waay, na buur wax.
Waaye indi nii ma wax wala ma jóg dem.
Ah, Buur Géwël, ñu gën ngaa xam ci Buur Géwël. Tey noo leen préparé combat Buur Géwël?
Waaw, comme ni ñu ko daan waajee rek. Waaw, parce que du première fois muy door a dem, dem na demaat demaat, xam na li fa nekk. Waaw, di ko ñaanal rek suñu borom defal ko ndam. Bu demee xam na lu koy xaar quoi. Waaw, xam na lu koy xaar te xam na li mu war a def ndax entraîné na ko. Di ñaan suñu borom defal ko ndam rek, di xam ne yëmbal gi yëpp a ngi ci ginnaawam, di ko ñaanal Yàlla defal ko ndam. Te incha Allah rafet nañ ci njort parce que xam nañ ko, xam nañ ki ñuy yóbbu quoi.
Yow daal caatu yëmbal daal bu jugee yëmbal yëpp jug, bu yëngoo yëmbal yëngu, bu naawee waa yëmbal yëngu. Yow tey loo ko mën a conseillé si kuy combat bi?
Waaw, mu def tekk rek, def teey, xama xam na li mu war a def yëpp def na ko, Yàlla suñu borom moo des. Tey rek yoot ba jàpp def li muy def mu jeex ñu ñibbisi.
Sëgg jàpp si gi mu jeex.
Waaw, amul benn problème, comme ni mu ko daan defee rek bu jàppee daal xama ñun suñ xel dal quoi.
Tey waa yëmbal daa mel dañoo soxla, dañoo décider.
Waaw, yëmbal gépp a ngi ci ginnaawam, yëmbal gépp a ngi ci ginnaawam. Waaw, heure bu gëstoo dina gis drapeau yëmbal te incha Allahu rabbi suñu borom dina ko defal ndam lu sedd guy ñu ñibbisiwaat yëmbal incha Allah.
Waaw, kontaan nañ ci yow, kontaan nañ ci gaa yëpp.
Nag Yàlla may ñu ndam daal.
Tey noo gis tey jii nii bu demee stade loolu la war a jëfee ak noonu la war a taxawoo?
Non, loolu moom gars wax nañ ko démb sax, démb laaj ñu ma waaw daal loo tey tey daal wala tey def ndànk daal, def lu wóor daan jàpp jàpp dëggal soo ko bëre. Comme booy bi yoo xam ne ñëpp booy bi xam ne ñëpp daa ëppal, mais na def ndànk ba jàpp booy bi rek, waaw, bu bëreeg moom.
Yéen daal conseil ngeen ko daal loo xam ne moom bu demee loolu la war a bëree tey.
Non, wallaay, waaw, lu wóor kay, lu wóor kay.
Lu assuré.
Lu assuré kay, waaw, na def ndànk rek laa ñu moom na def tey rek jàpp booy bëreeg moom.
Tey Modou Anta loo koy wax tey si bis bi tey?
Moom saa yi ñël ak daanu. Ñël ak daanu laa sax.
Tey loolu nga ko sant.
Ñël ak daanu. Bu dee bëre cat moo ko dàq, bu dee xeex cat moo ko dàq.
Moom na taxaw dëggal boppam daal.
Bu dee pare cat gën a pare.
Ah, Modou Anta nee na na caat taxaw dëggal boppam.
Non, saa yi moo daan ma xam nañ ko baax, loolu yëpp saa yi moom day nax gars yi rek. Amee lay nax, amee nekkul xale islam yaa ngi si bëre. Moo ne wax ji yëpp moom wax ji xam na fu mu jëm. Tànk tànk amee la jëm dama ne wax amee ñu liggéey nañ si loolu. Waaw, liggéey nañ si loolu moom. Xam ne ñëpp xam nañ ñu écurie bi lu ñuy entraînement wala lu ñuy def si mbëri benn écurie def ko. Woon Yàlla.
Ndax damaa ñëw seen écurie gis écurie bu doy waar, xale yu doy waar a fa nekk. Xale yi ñeme nañ contact, ñeme nañ physique, ñeme nañ liggéey endurance, mais te gis caat damaa gis laamu ji amu si benn yoon fu mu noppaloo. Gars yi mooy wuñu ko si dara. Kon tey jii ma gëm ni bu demee Yàlla suñu borom mun na ko suturaal.
Billaay, loolu laam moom bu dee coono la ak nangu ak nangu ak daj coono. Amee bu demee nag moom comme maam Yàlla nga may ndam. Amee nangu na, amee bu sooy moo ko defal mu def lépp. Wallaay nangu na def na, waaye nangu na daal moom da xam ne jàmbaar la. Mais Yàlla moom mooy maye, mais nga ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam tey.
Yàlla daal mooy borom ndam.
Waaw, loolu kese kay, billaay ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam.
Waa gars yi kontaan nañ ci yéen. Ñu ànd ak yéen ci suñu. Waa jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Ba tey si coach yi la bokk. Waaw, ndax yëmbal dafa yaatu, yëmbal yaatu. Waa coach, tey noo gisee làmb ji ak nañ lay préparé mbër beeg ak waa yëmbal tey nan la ñuy taxawee ak nan la ñuy toogee?
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu waa yëmbal, waa Caaroy, waa Samsam ñëpp. Ah, naa leen ñoom ñëpp nañ ñëw jàppale seen doom caatu yëmbal. Waaw, mu ndi leen li ñu yittewoo quoi.
Noo gisee combat bi?
Combat bi, waaw, caatu préparé na ni mu war a préparé. Waaw, xam na combat bi lim ko mën a apporter te soxla na ko, soxla na ko torop tamit. Waaw, di ko ci ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ci ndam lu sedd guy.
Damaa gis quatre coach su ñëw fi dar ko pour génne ko, te coach yëpp ñoo bokk benn fenn fuñ nekk. Kon tey xam naa ne naroo leen jàmm.
Waaw, c'est que caat daa am fu mu toll ci làmb, xam nga am loo xamante nii da koo war a dabu. Kon kooku day laaj gunge. Kon caat faaw ñu gunge ko. Waaw, mu indil ñu ndam li pour mu mën a jéggi yeneen séquence bëreeg ay moromam.
Ndax tajante ak Modou coach Modou Baye Fall moom nee na làmb ji tey li war lépp def nañ ko, ba xam yow tamit li war tamit def ngeen ko.
Waaw, def nañ lépp. Fi mu toll nii moom Yàlla rek la ñuy xaar quoi. Waaw, mais.
Ak loo leen koy conseillé?
Waaw, mu teey bëre làmb ji avec grandeur, xam ne du mbër mu ndaw. Waaw, te làmb ji daa am fu mu ko mën a yóbbu. Lépp lu mu ciy def mu ànd ceeg calcul ak vivacité. Waaw, Yàlla may ko ndam incha Allah.
Léegi siitu yëmbal bi loolu wax si waa siit bi?
Waaw, surtout yëmbal moom seen liggéey rafet na trop.
Seen liggéey rafet na lool lool lool. Waaw, ñu ngi ciy jàpp, ñu ngi jàpp ci développement Yëmbal, di leen ñaanal Yàlla na waaw site bi gën a yokk, waaw, ba nekk télé boo xamante ne nii dañ koy reconnaître partout. Waaw, kontaan nañ daal ci liggéey bi moom, li ñuy def liggéey bi rafet na trop, macha Allah.
Jaajëf sama gars yi, Papa Nding. Waa kii mooy Papa Nding, borom Farba, borom naataange, borom ginnaaw raay, borom Samsam, borom Géejawaay, borom Pikine, borom àll yëpp, doomu nday Caatu Yëmbal. Waa ñu lay laaj tey combat bi noo ko gisee?
Waaw, salaamaaleykum. Ah waaw, loolu làmb ñëpp maa ngi nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant, di bëggee tamit xam nga waa Suñu Xalaat TV, parce que tamit ñoom ñu ngi def innovation bu rafet. Mbër bu xewle fii nii yëpp ak gox bi yëpp dinañ ñëw teewal la, xam nga, defal la interview, mooy loolu. Waaw, làmb ji nag moom dem niñ ci dem ci xel mu dal quoi, ndax lan tey jii suñu athlète moom préparé nañ ko ci lépp, di ñaan Yàlla rek Yàlla na defal ko ndam incha Allah.
Te tey ñoo waajee bis bi ak noo ko naree, ndax gis naa la nga gàddu sa calculateur.
Waaw, mais non, daa am benn kaset bu ma doon changé rek. Làmb ji moom pare nañ ko ci lépp incha Allah, ndam rek la ñuy ñaan waaw.
Waaw, na Yàlla ñu Yàlla may ndam.
Caatu Yeumbeul Seul.
Kuma nday ruuf.
Tiit sa taraay daw rek.
Ah. Baba bu ñëwaatee ñu jël ko rek. Baba est-ce que nekkul ci Kosu wax na bu yàgg, Kosu njëkk a wax. Baba moo ngi fii de, bu nañ xool Baba. Waa gars yi, gis ngeen tey ni mu demee. Ñoo ngi nii toog ci biir mafia Caatu Yëmbal bi. Mafia boo xam ne nii gone yëpp a ngi fi. Mafia bu dëgër këcc bi. Waaw, mafia bi tey noo leen gisee Caat nan la war a génne ak tey nan la war a bëree ak tey nan la war a taxawoo tey si làmb ji?
Waaw, ñooy nuyu ñëpp. Waaw, di sant ñëpp. Waaw. Ah booy, dañoo tere olof, français la ñuy làkk de.
Waaw, lu leen neex làkk leen.
On parle français bien. Waaw, le Thiatou Yeumbeul, il allait dans le stade, hein? Waaw, il jàpp dans le Modou Anta, il l'a frappé bien, il la jàpp yenu ba si kaw, dóor si suuf. Ñibbi si Yëmbal, voilà. Waaw, loolu la demee.
Noo gisee làmb ji, soldat Yëmbal numéro 2?
Ah day waay mooy loolu yow, man sama xel yi dal na, gars yi nuyu naa leen ñoom ñëpp. Xel yi dal na bu yàgg. Saa moo si des rek te Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla may ko ndam lu rëy, billaay wallaay wa taalaay. Borom baax la, borom jàmm la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal tey, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu rëy, billaay wallaay, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Dama sama xol daa fees quoi, Yàlla na ko Yàlla may ndam tey daal, yaa ma gën a xam billaay.
Ngal dee lañ gis si wet gi, doomu ndey Pokola, foo dégg Pokola dégg ko, foo dégg Turbo dégg ko si wet gi.
Dafa leer.
Loo gis si combat bi tey?
Waaye combat bi tey gaan Caat sa luñ ko dara. Wër na Alxuraan kërim, jàpp gan gi rek defeere. Wër na Yàlla moo da ànd du njombe, kooku du dossier. Caat gaan moom li mu entraîné, wër na Alxuraan kërim, xajul si kaw booy bi, wër na Yàlla. Moo da ànd tey lu mu def daanu, fukki dërëm lañ koy jox, dañ koy wecc. Non, Caatu Yëmbal, Caatu Yëmbal, il faut faire doucement. Tant que arbitre sifflé, il faut faire doucement. Il frappe bien. Yëkkati ba ci kaw rek dóor ci suuf. C'est fini. Le reste mooy lool, ñoo koy gérer. Ay taw rek.
Waaw, tey ñoo ngi toog ak Big Rouge si wet gi. Big Rouge, tey noo gisee combat bi ak noo ko nar ak noo ko waajalee, noo ko préparé, Big Rouge?
Waaw, combat bi boobu per nañ ak suñu ay mbokk rek. Waaw, Caat moom gaa nañ koy ñaanal ndam bu sedd guy te gaaw, wóor na ko tedd. Waaw, ñooy ànd si lépp, billaay wallaay taalaay. Waaw, per na physiquement lépp daa per na. Daa ni dem jëli ko rek moo si des. Waaw, mooy loolu, Yëmbal yaa tout, am na lépp, am na lépp gaan, yaa ma gën a xam, billaay wallaay taalaay. Waaw, le la lan il faut préparer le combat, le Thiat Yeumbeul na préparer nag le physiquement.
Lépp daal saa ni na moralement dem le gagner, le frapper, le put le adversaire, waaw.
Léegi yéen noo leen gisee tey site bii nii? Ndax site bi tey dañ kaa war a gën a mën a may doole, gën ko mën a yokku Suñu Xalaat TV.
Deret la, suñu deret la. Kii jàmbaar la, mi ngi taxaw booy yëpp. Booy yëmbal yëpp mi ngi leen di taxaw. Dañ koy ñaanal yal na jëm si kanam, ñu dem ba koy dégg fépp àdduna. Mooy loolu, Xalaat TV bi yaa
Noo leen gisee Xalaat TV?
Waaw, Xalaat TV dañ koy ñaanal jàmm rek, ñoom ay jàmbaar lañ. Ku si mel ne suñu genre yi xam ne kenn xamul leen gaan, ñoom ñoo ñu génne di ñu may code gaan. Te dañ leen di ñaanal jàmm rek gaan, télé bi gën a tem ba ci kaw a kaw a kaw a kaw. Barki Serigne Bamba, ñoom ay jàmbaar lañ, dañ leen di ñaanal jàmm rek. Wóor na Alxuraan karim. Kan ku may jël.
Billaay, ah, seen xalaat, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Su ko neexoon yëpp du ko si fekk, koñom lay toog. Billaahi, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Bara ñu gën leen a dooleel seen kii, yaa ma gën a xam. Billaahi, te ñun pare nañ, mooy loolu noonu. Boo ñu jàppalee rek ñu jàppale la. Billaahi wallaahi, du la mës a fàtte, yaa ma gën a xam.
Damaa bëgg Suñu Xalaat TV ñun ñëpp ñu yuuxandoo ko. Na ngeen dem abonné si site bi Suñu Xalaat TV. Waaw, ndax site yi ñëpp la. Waaw, site yi jàppale mbër yeeg ñëpp lay dimbali. Képp ku si am combat, site bi day ñëw. Waaw, di dooleel ñëpp. Xewul kenn, mbëru mbapat sax site bi da ngay gis mu leen di jëli. Waaw, gaa yëpp nañ dem abonné nag. Waaw, Pokola 2 moo koy wax, gaa yëpp dem leen abonné Suñu Xalaat TV. Waaw, borom la 14.
Borom la 14, ñu koy waaj bu baax nag. Kenn du la wax.
Waaw.
Ak tamit nag. Yéen yéen a war a génn fii. Ngeen amul place ci boppam. Caatu Yeumbeul a ngi noonu ndeysaan di waajal génn. Gis ko noonu. Ndeysaan jël ko. Caatu Yeumbeul a ngi noonu, jël ko. Aja Modou.